Gàttu gouvernement bi doon lu mboolem yéenekaay yi ñu xëyandoo waxtaanee tey jile. Loolee nag ab gouvernement bu yees bu ñu daal di tàkk taxawal, ñu jàngoo ci bés bi Le Jour, ma nga naan am nañu dugg, am nañu génn. Makhtar Cissé nag teg nañ loxoom ci lépp loo xamante ni moom moo aju ci wàllu élection présidentielle yi ngir rek mu daal di koy organiser, ndax moom la ñu tàkkal ndombal tànkal jawriñ ji ñu dénk wàllug biir réew mi. Yéenekaay groupe O Media Invest ne Mankeur Ndiaye daal nay dellu si waat, Angélique Manga ak Zaliko. Waaye tamit bés bi Le Jour di ñuy xamal ne lépp dana daal di leer boo leen jàngee juróom-ñaareelu xëtam ak limu ñi nga xamante ni ñoom ñooy gouvernement bekk ñi nga xamante ni ñoo ko ŋànk jamono jile. Ak lum ci man di doon daal, nañ jàpp ne 34 ci ay jawdin lañu, juróom-ñaar ñoo daal di tëb, ñett ñoo daal di dellu si. Yéenekaay gi Le Soleil daal di koy dëggal. Yéenekaay gi suñu jëntub réew ne gouvernement bi gën nañ ko daal di tengalaat ngir rek mu daal di baral jéego yi méngook lii di càkkutee fukk askan wi. Yéenekaay gi daal di xam le ne képp ku doon jege ñaale Amadou Ba ci gouvernement bi nag, takkal nañ la say tobarte, tëbal la ci nu mu gën a gaawee. Journal bi mën ko daal di firndale dàqo ki nga xamante ne moo di Cheikh Omar Anne, Fatou Diagne ak Lat Diop, ñoom ñëpp ñoo daal di able biir gouvernement bi. Ana ñan ñoo doon ñi nga xamante ne tamit ñoom la ñu dénkaat gouvernement bu Sénégal? Yéenekaay gi Le Quotidien xëy rek daal di aaki moo joojule wax ginnaaw ba ñu daal di tëggaate gouvernement bi. Loolee tamit la ci daal di toftalu mooy ñi nga xamante ne dañ leen a taajoon ci kaso bi te ñu laalaale ci wàllu politique, dañ leen daal di feexal ñi ñi boîte ci seen bokki bopp. Yéenekaay gi di Source A la nam xalimam jëmale. Journal bi ni ginnaaw loi bi nga xamante ne mooy far lépp lu di wàllu ko ñaawteef, may leen loolee, daañu leen daal di yewi ñi daal di ñibbi ci seen bokki bopp ci nu mu gën a gaawee, ndax loolee gën ngaa yàgg ndorteelu ko ay bis gile lay doon. Journal bi daal di koy dégtal àggul sax ci ay fan, waaye ci ay waxtu rek. Yéenekaay gi ne Ousmane Sonko ak kii di Bassirou Diomaye Faye moom daañu génn ci kaso bi, ndax takk nañu seeni dëbës ba noppi, seen benn tànk mi ngi ci biti. Élection présidentielle atum 2024, waa plateforme Aar Sunu Élection ñi ngi tàccoo ko soro xolle di kañ bu baax a baax Conseil constitutionnel ak dogal bi nga xamante ne mujj na koo jël. Ci Info yi ne kay, waa Aar Sunu Élection daal di rafetlu taxawaay yëpp Conseil constitutionnel wane ak mat sëkk ci la ñu ko sant mu war ko liggéey ñeel élection présidentielle yi, daal di jàpp ab date bu dul dëddale kenn. Waa Aar Sunu Élection ne li neex waa Aar Sunu Élection moo naqadi waa Parti démocratique sénégalais. Les seen bëgg-bëgg weesu wul ne élection yi ñi daal di koy amal, ñëpp daal di cay bokk, duñ ci beddi kenn. Bu ñu sukkandikoo ci journal L'As nag, waa PDS ak ñëpp ñoo xamante ni ñoom lañ daal di lëngoo ko ci yoonu ko politique daañu daal di xaatim ab bataaxal ngir rek song ak dabuwaat décret yi nga xamante ni moo daal di lewal ñi amal élection yi 24 ci weeru ko mars ci Sénégal sunu gaal.